والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وخير قديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, jul sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare te di leen baalu àq, di leen baalu àq, di fas yéene dikkaat rek ci jataay yi nga xam ne muassasatul Wafa bi xuquqil iman moo ciy ànd ak yéen ci biir weeru koor gi, di ci dalal ay boromi xam-xam ñu jóge ci ay gox yu fasantikoo, di ànd ak ñun di jàngat ay tomb yu wuute yoo xamante ne jàpp nañ ne buñ ko bokkee jàngat danañ ci jariñu jariñe ci. Ñuy dalal tey jii suñu mbokk di Serigne Cheikh Touré, moom tamit ñu ñaan Yàlla fayal ñu ko, mu fas yéene ànd ak ñun ca tey jataay bi ngir fas yéene séddoo ak ñun li nga xamante ne Yàlla baaxee na ko ci wàll gi nga xamante ne moom la fas yéene ànd ak ñun tey, te muy naka la ñuy fexee ba am courant bu set te doy te duñu ko jëgaani, muy takaamulu taaxaat at taqlidiya wal mutajaddida, muy mix énergétique et développement. Kon incha Allah ci tomb bu am solo boobu noonu moom la Serigne Cheikh Touré fas yéene ànd ak ñun tey incha Allah. Xam naa ne bala ñu koy jox kàddu gi rek, dañuy tënk aslëf ci lu gàtt rek ci lenn ci ay yëngutoom. Mënoon ñoo wax rek ne moom tomb bii ñu ko jox tey ngir mu fas yéenee ànd ak ñun jàngat ko, tomb la boo xamante ne lu mu xam la, lu mu pratiquer la, lu mu maîtriser la tamit teg ci, ndax ay at yu baree baree bari def na ko ci. Kon xam naa dañuy tënk rek lenn ci ay yëngutoom rek incha Allah. Mu tàmbulee njàngum alxuraanul karim ci dëkk bi nga xamante ne ci la gënee àdduna, muy fële ci Daaru Manaan gi nekk ci wetu Mbar. Foofee la jànge alxuraanul karim, tàmbulee fa tamit njàngum tubaabam ba def fa cycle primaire am. Ginnaaw bi mu jóge fa dem ci Gosaas, def fa sixième ak cinquième. Waaye nag ci loolu la bàyyi ko fii ci réew mi nag, dem fële ca Espagne, dugg foofu tamit ci benn école bu nekk foofu ci Valencia. Foofee la jàngee ba amee fa brevet, amee fa tamit baccalauréat. Ginnaaw bi la inscrire ci université bu nekk Floride, bu nekk Florida, ngir dafa jàngee wàllu électrique ak mécanique. Kon foofu ci noonu ci université bi nekk Florida, foofu la jàngee ba am fa diplôme ci wàllu électrique ak mécanique.
Bi mu noppee ci njàngam tamit, mu continuer rek di def ay formation, ci wàllu énergie renouvelable ak ci wàllu solaire ak ci wàllu micro hydraulique. Ba tey tamit ci université beneen bu nekk Valencia, mu inscrire foofa, def fa diplôme ingénieur industriel. Kon foofu noonu ci université bi nekk Valencia, foofa la amee nag diplôme ingénieur industriel. Loolu tamit taxul mu bàyyi wàllu googu noonu, ndax dafa continuer rek ci ay formation, def ay formation yu baree baree bari. Ñu mën cee lim formation boo xamante ne mi ngi ko def ci wàllu efficacité énergétique ak ci wàllu énergie renouvelable. Waaye ci biir formation yooyu mu doon def tamit, ba tey def na formation bu ñuy wax stratégie et management des organisations. Loolu mi ngi ko def ci atum 2019, defe ko tamit ci benn institut bu nekk fii ci Ndakaaru, ñu koy wax IAM, muy Institut africain de management. Ba tey tamit defaat na yeneen formation ci wàllu pilotage ak drone, ba am ci certificat ci Union européenne d'aviation, ak yeneen formation yu baree bari yoo xamante ne def na ko ci wàll gi nga xamante ne incha Allah moom la fas yéene waxtaan ak ñun, muy lu jëm ci wàllu énergie renouvelable. Waaye nag bi mu neppee ci formation yooyu nag la tàmbuli ab liggéeyam, tàmbulee ko ci daan yëngutu ci wàllu commerce ci waxtu woowu nga xamante ne mi ngi nekkoon Espagne ci Valencia. Waaye nag ci 2008 la tàmbuli nag di yëngutu ci wàll gi nga xamante ne tey moom lañ ko gën a xamee, muy lu jëm ci wàllu énergie renouvelable foofu ci Espagne. Tàmbali di liggéey ci wàllu ay centrale solaire, tàmbalee ko foofu ci Espagne. Ñu mën cee lim ay installation yoo xamante ne def na ko ci dëkk bu ñuy wax Alicante foofu ci Espagne, ak beneen dëkk bu ñuy wax Codete foofu ci Espagne ba tey, ak beneen dëkk bu ñuy wax Alhama, ak beneen dëkk bu ñuy wax Murcia, ak yeneen dëkk yoo xamante ne ci Espagne moom def na fa ay installation ci wàllu énergie renouvelable. Waaye nag yemul foofu ci Espagne, ndax ginnaaw bi fii ci France tamit bari na fi ay dëkk yoo xamante ne moom def na fa ay installation ci wàllu gi nga xamante ne moom lay yëngatu, muy wàllu énergie renouvelable. Waaye nag ginnaaw bi la ñibbisi fii nag ci Sénégal, rawatina fii ci Afrique bi nga xamante ni ci la bawoo, fi la bawoo woon, ngir lii nga xamante ne Yàlla baaxee na ko ko ci wàllu xam-xam, mu mën koo séddoo ak ay mbokkam, di yëngutu ci ay installation yu baree bari. Ñu mën cee lim fële ca Guinée Bissau ci atum 2010, am na fa benn dëkk boo xamante ne mbooloo mu bari ñoo fa dëkkoon, ndax lu toll ci 33,000 ci ay nit dëkk nañ fa. Kon mën nañoo ne wax foofu noonu grande ville la. Moom def na fa benn installation ci wàllu énergie solaire bii nii nga xamante ne ba ci atum 2013 ba fii ñuy wax ak yéen, ñoom ci ca wàllu googu noonu moom la ñu continuer di ko jariñoo. Waaye nag yemul foofu kese, waaye fële ca Cap-Vert tamit dem na fa def fay installation ci wàllu googu noonu, ci ay wàll yu baree baree bari, ci ay lenn ci ay école ak lenn ci ay hôpitaux ak lenn ci ay jàkka. Def ko sax nag ba tey ba tax ba sax nag ci lu mat 1248 ci ay lampadaire, lampe solaire yoo xamante ne def na ko foofu noonu ci Cap-Vert. Ginnaaw bi nag la ñëw fii ci Sénégal, xam ne tamit comme fii la juddoo, fii la bokk, Xam-xam bii nga xamante ne Yàlla baax na ko, war na cee mën a jëriñ réewam. Mu tàmbali di yëngutu ci wàllu googu noonu. Centrale solaire bi nga xamante ne moo nekk fële ci Diamniadio, nga xamante ne mooy alimenté centre bi nekk ci Diamniadio, muy centre conférence Abdou Diouf, moom mooy ki nga xamante ne moo ko taxawu ba installé ko loolu ci atum 2014. Waaye nag yemul ci loolu ba tey. Centrale solaire bi nga xamante ne moo nekk Boxul, ak bi nga xamante ne moo nekk Kawoon, ak bi nga xamante ne moo nekk Kawoon, yooyu yëpp mooy ki nga xamante ne moom moo ko taxawu bañ installé ko. Ba tey tamit am na beneen centrale solaire boo xamante ne bu nekk fële la ca Burkina Faso, nga xamante ne mi ngi nekk 33 méga, moom mooy ki nga xamante ne moom moo fa dem ba installé ko. Ginnaaw bi nag la dellusiwaat fii ci Sénégal, ñu tànn ko def ko mu nekk njiit ci centrale yi ma njëkk a wax, muy bi nekk Diamniadio, bi nekk Boxul ak bi nekk Kahone. Yooyu yëpp mu nekk ki nga xamante ne mooy chef d'exploitation ba foofu noonu ci centrale solaire yooyu noonu, nga xam ne moom moo jiite liggéey ba foofu noonu. Waaye nag ci atum 2019 am na yeneen installation, yeneen centrale solaire yoo xamante ne maanaam Sénégal bénéficié woon na ko, mooy ki nga xamante ne moo ko doon saytu ba yooyu taxaw. Ñu mën cee lim centrale bi nga xamante ne moo nekk Bassoul, ak bi nekk Bitinti, ak bi nekk Dionewar, ak bi nekk fii ci Ndiass, ak beneen bu nekk fële ca Médina Gounass, ak beneen bu nekk Goudiry, ak bu nekk Kidira. Kon centrale solaire yooyu yépp mooy ki nga xamante ne moo ko piloté ba loolu mën a sont. Jamono ji ñuy wax yéen nag moo nekk responsable technique ci kuréel gi ñuy wax Africa Renewable, muy saytu ay projet yu mag yoo xamante ne day yëngutu ci wàllu système solaire bi nii, ci wàllu énergie renouvelable. Mën cee lim projet boo xamante ne taxawal nañ ko fële ca Burkina Faso, nga xam ne mi ngi nekkoon 38 mégas, ak beneen projet boo xamante ne mën nañoo wax ne mooy centrale solaire bi gën a mag ci wàllu Afrique de l'Ouest, nga xamante ne ñu ngi koy defar fii ne nii fii ci Sénégal, te am nañ njort lu rafet ci ne incha allah ci atum 2025 bii nii, su ci Yàlla àndee, dana mën a sont. Kon lii ab tënk la bu gàtt rek ci li nga xamante ne moom mooy ay yëngutoom. Kon jàpp naa ne tom bi nga xamante ne incha allah moom la ñu fas yéenee baaxe tey, yaakaar naa bu ñu ko dégloo dis na ci mën a jariñu. Bi mu ñëw nag mi ngi ànd ak ay mbokkam yoo xamante ne ñoom tamit ñoom ñëpp dañoo ñëw tey rek ngir bokk ak ñu jotaay bi. Ñun ñaan Yàlla fayal ñu leen. Ñu mën cee lim Sëriñ Souhaïbou Tandine ak Sëriñ Abdou Diakhaté ak Sëriñ Modou Touré ak Sëriñ Ndongo Touré ak Sëriñ Jibi Diak ak Sëriñ Abdou Fatah Touré. Kon ñii mooy ñi nga xamante ne ñoom la àndal bi mu ñëw. Kon xam naa ne rek ngir njëkkante waxtu wi dañuy jox Sëriñ Cheikh Touré kàddu gi, su ko defee mu ñëw ci tomb bu am solo bii nga xamante ne moom la ñu fas yéenee baaxi tey. Yàlla na ko Yàlla defal tawfiq, defal ñu ko. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbooloo mi, asalaamaaleykum mbokki internet yi, képp ku ñuy déglu wala ku ñuy seetaan, ñoo ngi ñaan suñuy kàddu fekk la ci jàmm. Bismillahi rahmaani rahim. Wal asri inna linsaana la fi xusri inna allazina amanu wa amilu saalihaati wa tawaasaw bil haqq wa tawaasaw bil sabri. Dañuy commencé nuyoo bi ci Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ñaan mu yàgg fi lool te wér ak mboolem ahlu murit. Bu ñu jógee ci moom di ñaanal Sëriñ Xalit Mbàkke, moom it Yàlla yàggal ko fi lool te woyofal yan bi. Bu ñu jógee foofu ñu dem fu mel ni kër Cheikh Issa Diène, ndax ñun mooy suñu bunt ci kër Serigne Touba, di ñaanal sëñ Cheikh Diène moom itam Yàlla yàggal ko fi lool mu wér ak mboolem waa kër Cheikh Issa.
Bu ñu jógee foofu, dañuy dem fu mel ni Daaru Mannaan, moo nekk fële ca wetu Gosaas, mooy dëkk bi ñu juddoo. Di ñaanal sëñ Omar Tànne mi xalif ba, moom itam Yàlla yàggal ko fi lool te mu wér. Di jaajëfal waa Daaru Mannaan, di jaajëfal waa Alwafa ci liggéey bu rafet bi, ci yéene ji, doxalin wi ak organisation bi. Buñ jëlee nuyoo bi nag, mën nañ ko tekki loxo ku mel ni sëñ Cheikhouna, mu àggale ñu ko ci ñëpp. Bu ñu jógee foofu, ñu nuyu, ma nuyu délégation bi ma àndal, ma teg nuyoo bi ci loxo sëñ son bi, mu àggale ma ko ci ñëpp. Mbooloo mi, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm ci xëy na taamu ngeen taamu suñu jëmm ngir ñu waxtaan ci lu jëm ci wàllum énergie. Waaye balaa ñuy commencer waxtaan wi dëgg dëgg dëgg, maa bëggoon a indi tuuti ay kàddu rek ngir gën a soññee ak itam gën a ñaaxaat ndaw ñi. Ku ne xam na ni réew mi yëngu na, ku ne xam na ni réew mi metti na, waaye lu metti metti rek, mettit boo gis am na solution. Xëy na bu ñu gëstoo, góorgóorlu, boole ci taaxirlu, mën naa am solution, dina feeñ ci anam bu mën di doon. Bu dee ci anamu énergie nag, bokk na ci li tax ma toog fii. Xëy na yeneen anam am na ñenn ñoo xam seen xel màcc na ci, mën naa am ñoom dinañ ci indi ay solution. Ku wax indépendance, wax souveraineté. Ku wax souveraineté, di nga wax autonomie, te ku wax autonomie di nga wax développement, te kenn mënut a wax développement te énergie jiituwu ca. Loolu moo tax chaque fois ma naan énergie mooy la base du développement, maanaam développement, énergie mooy cëslaay li. Amul benn réew ci monde bi bu développé bu bàyyi ginnaaw énergie, te réew bu la jiitu ci énergie rek moo la gën a gaaw aw doxalin. Te bu leen weddee, mën nañ koo xool ci réew yi nga xam ñoom lañu jàpp ne dañoo développé ci wàllum àdduna. Tey damay waxtaane ci ponk bu am solo, muy énergie boobu noonu, waaye ci biir énergie bi dama ci àgg ba ci biir mu tudd mix énergétique, ñu ko wooyee énergie renouvelable. Te comme li ñuy wax rek, lu baax am na, waaye ko gis lu gën da ngay jël li gën, bàyyi li baax, ndax gën a bon moo li gën moo gën li baax. Comme ni ko suñu mbokk espagnol yi di waxee, del huevo la yema, maanaam ku ne xam ne nen baax na, waaye baaxaay ak nen, pëdd baa ci gën. Moo tax nag jàpp naa ne énergie renouvelable mooy pëddub énergie. Moo taxoon nag ñu focus ci loolu ngir gën cee mën a waxtaan ak yéen, ngir sotti ci ay xalaat ba liñ fi waxtaanee jur njëriñ. Bu ñu nee énergie, ñu bari dinañ dégg baat bi, waaye des na yoo xam dëgg-dëgg lan mooy énergie. Énergie, boo déggee ñu koy wax ci nasaraan, danaan c'est la capacité d'un système à produire du travail ou provoquer un changement. Maanaam mooy dayo bi nga xamante ni si moom la mbir am ngir mën a jur dara wala ngir mën a soppi aw doxalinam. Ci coppi gu googu nag, ci la ñuy créer lu ñuy wax énergie, ci la ñuy indee lu ñuy wax énergie. Ci biir énergie am na lu mel ni énergie mécanique, énergie thermique, électrique, énergie chimique, nucléaire, rayonnante. Yooyu yëpp ay xeeti énergie yu bari la. Fii ñu toog nii, ay énergie yu bari moo ñu wër, donte xëy na sunu ñàkk a gëstu wala sunu ñàkk a xam-xam wala sunu ñàkk fa àgg mën naa tax duñ ko bàyyi xel. Moo tax ba ñu suñu borom ndax naa ñu iqra, xëy na iqra du alif ba taasa wala siidi ba à l'école rek, waaye gëstu, xam li la wër ak xam li nga xamante ni si moom lañ suñu borom jagleel mu nekk ci ñun, ñu mën cee jëfandiku. Loolu yaakaar naa ne ci la bokk. Énergie di jouer rôle bu fondamental ci développement économique, ci développement social ak ci développement environnemental. Ci kanam tuuti dinaa ci gën a indi ay leeral lu tax mu indi ak coppeeku ci développement yooyu noonu. Accès ci énergie ak utilisation énergie day influer ci facteurs yu bari yoo nga xamante ni si day lié ak développement durable ak développement humain, fekkee mën nañu ko waxee noonu. Bu ñu nee énergie, dafa am lu ñuy wax ay facteurs yoo nga xam si ñoom ñoo ko constitué, ñoom la làmbool, mooy lu mel ni force, lu mel ni puissance, lu mel ni pression, et cetera, et cetera. Yu bari lañu. Tey force mi ngi mel ma defoon nii sama loxo bii nii, lii mën nañ ko jàppee force. Su ma ko déplacé, mu jóge fii ñëw fii, loolu la ñuy woowee énergie. Déplacement bu ma koy déplacé nag, bu àndee ak vitesse, vitesse boobu loolu la ñuy woowee puissance. Su ma tegee sama loxo nag, ma bës, foofu la ñuy wax pression. Te pression, bu ngeen ko xoolee nii ci écran bi, xam naa sunu mbokk, comme ñun ca kaw ga lañ jógee, Daaru Manaan, bu ñuy pompe pneu, boo xoolee pompe manuelle la ñu yor. Lan lañ ci jublu? Fi aspect physique bi ma leen expliqué, ñun ñu ngi koy jëfandikoo te xamuñu ko. Pompe bi soo yëkkatee day aspirer air.
Waaye sooy delloo ci même trou bi moo fi nekk, mais le fait que mu am sortie bu ndaw mooy tax muy nekk pression. Pression boobu nag, ci kanam tuuti naa leen gën a wax lan moo tax ma taamu ko du ko dugal ci wax ji. Bi ci des mooy tey boo doon ëf manque yi nga xam moom la xale yi di yor, da ngay gonfler sa gémmiñ, daal di tëj buntu gémmiñ bi, soog koo jox pression, mooy tax mu mën a gonfler wu. Waaye ci pression bu ba tey, tey boo santoon Mbay wala nga sant Jaxate, ngay lekk lu tàng, soo jëlee kudd gi ngay lekk nii, li ngay jëkk a def mooy ëf ko ndax dafa tàng. Soo yoroon aw xal nga war ko aussi boyal, li ngay def mooy ëf ko. Kon vitesse bi ñëwaat na, pression bi ñëwaat na. Vitesse ak pression boobu nga xam moom la utiliser nag, ci kanam tuuti xëy na bu ngeen topp, bu ñu toppee waxtaan ni di ngeen gis lan mooy importance am ci dundu doomu aadama. Ba tey bu ngeen xoolee fii, ay ventilateur ñoo fi nekk, te ventilateur yi ngelaw, pression bi ne ci kaw moo nekk ci suuf, air bi ne ci kaw moo nekk ci suuf, ngelaw li ne ci kaw moo nekk ci suuf. Lan moo tax bu tourné ngelaw di jëm te du jëm ci kaw? Mooy orientation bi. Pas li nga xam moom moo ki nekk mooy xandal yi, moom lañ jël ni ko fee lañ bëgg nga jëm fa. Kon boo tourné fee kese la orientation mën a jëm. Waaye ku ne xam na ni même bu ventilo bi day tàkk fii ñu toog nii, même climat moo fi nekk, te pourtant bu la ventilo bi ëffee, yow da ngay mel ni ku liw, moom mu ngi seral. Kon vitesse boobu moo tax nga sentir seddaay bi, waaye même climat moo fi nekk. Bi ci des, xam nga ndax da ngeen koy faral di seetlu, li ñu wooyee mooy parachute yi nga xam mooy PSD yi. Benn manque bu mag lay nekk nii, am nit ñu ci yéeg di taal ay tàkk-tàkk. Bu ko defee tàkk-tàkk bi jëm kaw, manque bi di yéeg, di ñu mën a ànd ak moom di voyager. Ngir gën leen a indi ab leeral, bu ngeen seetloo ci bâtiment yi wala ci kër yi, ab climatiseur boo koy installé ca kaw nga koy teg, waaye boo doon installé lu mel ni calefaction wala lu mel ni luy tàngal, ci suuf nga koy teg. Lu waral loolu? Ba léegi pression bi day ñëwaat, vitesse bi day ñëwaat, waaye température day ñëw. Ku ne xam na ni lu tàng moo gën a oyof lu sedd. Tey boo tegee ab climatiseur bëgg a seral néeg bi, da nga koy def ca kaw. Bu ko sànnee, diisaayu ngelaw li moo koy wàcce ba. Énergie renouvelable. Énergie fossile, da ngay gas, da ngay yàq suuf si, bu génnee da ngay jël fuel bi, foo ko dugal day contaminé, bu demee ci géej gi dafa yàq, bu nekkee suuf si dafa yàq. Donte lu baax la, waaye utiliser ko moom ni muy ñëwee, bañ a yàq loolu day nekk li gën. Moo tax ñu def ñu ni pëdd bi ci énergie renouvelable foofu lañ koy jëmale. Xëy na ay temps ci ginnaaw dafa xawoon am tuuti limite, maanaam mooy autonomie bi mu war a am, wala aussi limite bi mu daan am pour mën a synchroniser ak réseau bi fi nekk. Te loolu yëpp su borom dogal na gëstu bi ak sàkku xam-xam bi dem na ba démystifier loolu yëpp. Lépp lu installation bu mën doon def, moo xam bu Senelec la, moo xam bu feneen la, centrale solaire mën na koo def. Tey bu ñu libéré woon production, transport ak distribution fii ci Sénégal, balaa mat 2 at wala 3 at ñu ëpp doole Senelec taxaw fii defar énergie ci nu mu gën a yombee. Waaye nag fii dañ ko monopoliser, Senelec mooy état, moom moo fi dox, mënuñu lu ànd ca, mënuñu lu gunge leen, xool nu ñuy def ensemble ba indi énergie bu jag, indi énergie moo xam dina nekk njariñ ci Sénégalais yi. Waaye li ci ëpp solo mooy ñu jéem wàññi facture bi, ndax facture bu seeree, même boo yoroon ab usine boo mu sens da nga ko tëj. Kër yi sonn nañu, ah, usines yi sonn nañu. Ci gàttal, énergie daal mooy moteur essentiel ci wàllum développement. Le fait que nag nga am une transition énergétique, maanaam nga dugal ci sa wàllum énergie lii di énergie renouvelable, dafay indi une réussite ci lépp loo xam si ay sources durable la, ba pare day favoriser sa croissance économique inclusive, dina améliorer li ñuy wax bien-être social, maanaam nekkinu askan bi, mais en même temps dina protéger environnement bi aussi, dina tax ñu mën a yaxanal li nga xam si ni mooy énergie fossile yooyu ngir génération yi di ñëw. Bu ñuy wax ci wàllum énergie, dañ koy xayma waale tuuti, comparer suñu bopp tuuti ak monde bi, donte mooy li tubaab bi wax "comparaison n'est pas raison", maanaam comparer ak dara taxut nga am dëgg, waaye roy lu la raw dina tax nga jëm ca kanam. Kon yaakaar naa ni nit bu ngeen bokkee dara wala ngeen séq dara mu nekk lu baax, boo ca royee, même boo ëggut fa mu nekk, dina tax nga jóge fi nga nekkoon. Kon day baax ñuy comparer ak monde bi, di comparer ak Afrique, di comparer aussi ak sunu yeneen mbokki dëkk yi. Bu ñu xoolee lu mel ni wàllum pétrole, nga xam bokk na ci énergie bi nga xam moom la ñu ëpp lu ñu utiliser fii ci monde bi.
Bu dee ci Afrique, ñu utilisation bi ngi nekk 42 %, alors que monde bi 29 % la. Afrique mi ngi ci biir monde bi, mais moyenne globale bi. Bu ñu ñëwee ci wàllum gaz naturel, Afrique mi ngi ci 28 %, global mondial bi nekk 24 %. Bu ñu ñëwee ci wàllum charbon, Afrique mi ngi ci 10 %, waaye monde boobu mi ngi ci 27 %. Bu ñëwee ci wàllum hydroélectrique, mooy bi jóge ci ndox mi, électricité boobu noonu, Afrique mi ngi ci 17 %, waaye monde bi mi ngi ci 20 %. Te boo xoolee réew yi Afrique yi nga xamante ni ñoo ëpp lu ñu utiliser loolu, mooy lu ci mel ni Éthiopie, Congo, Ghana, ñoom ñooy ëpp lu ñu utiliser énergie hydraulique boobu noonu. Bu dee lu jëm ci wàllum solaire, wàllum solaire Sénégal da cee donte jàmbaar la ci, mook Afrique du Sud ak Maroc ñoo ci xaw a jiitu. Maroc mooy premier bi, waaye da cee am ay sooxe yu kawe kawe buñ ko comparé ak yeneen dëkk yi nga xamante ni si. Bu dee ci wàllum li ñuy wax ensoleillement annuel, jant bi temps bi muy def ci biti, boo ko xoolee ba mat at, Sénégal du ci seen morom, waaye ci li ñu utiliser ñoom duñ ci moromu Sénégal. Loolu dinaa ci indi ay leeral. Boo la jëm ci wàllum éolien, Maroc moo ëpp lu ñu koy utiliser ak Égypte ak Kenya. Boo la jëm ci wàllum biomasse, mooy déchets yi nga xam moom la ñu utiliser waat ak côté fossile bi, boobu 50 % la, mais fii ci moom lañu ëpp lu ñu utiliser nag ci zone rurale yi, ci àll bi. Bu dee jëm ci wàllum géothermie, géothermie moom tàngaay bi la, mooy li ma la waxoon sànq, da ngay dugg ba ci biir suuf si, foofu lañ koy jëlee. Réew Afrique yi nga xam ne ñoo ëpp lu ñu koy utiliser, Kenya la, Éthiopie ak Djibouti. Te loolu nekk na énergie ba nga xamante ni si ci kanam tuuti dina bokk ci énergie yi ëpp doole ci monde bi. Bu ñu xool li nga xam mooy jéego yi Afrique bëgg a def, parce que dem nañ ba commencer comprendre ni ñun kat, ku ne xam na ni Afrique bokk na ci continent yi gën a néew électricité ci monde bi. Ba pare ñu commencé comprendre ni buñ jubluwul ci énergie renouvelable, xëy na pour ñu dab ñet na jafe, ndax li ñuy yor mën naa ne ci ñoom lañ koy jëlee, te ñoom bu leen neexee yokk, bu leen neexee wàññi, bu leen bëggee dab, bu leen neexee sax jékki-jékki créer la nga xamante ni si dootuñu sax soxla pétrole boobu, dootuñu soxla énergie bi. Te boo xoolee loolu commencé na am. Xëy na Sénégal commencé na am pétrole, commencé na am gaz, waaye bu nga xoolee ci beneen côté ba ci kanam tuuti, voiture électrique yi, oto yi nga xam ci day daw ci électricité mooy ëpp doole que voiture oto yi nga xam day daw ci gasoil wala ci courant. Loolu yëpp ay manière de contrecarrer la pour à chaque fois ñu mën di nekk ci kanam, à chaque fois ñu mën di ñu contrôler. Donc Afrique instant bii nii, taux d'électrification, taux d'énergie renouvelable am mooy 47 %, mooy le mix énergétique bu Afrique bu ñu projeté pour moo leen bëgg a am fii ak 2030. Ñu ni fii ba 2050 dañoo bëgg suñu énergie bi 75 % bi nekk énergie renouvelable, maanaam 100 boo jël 75 nekk énergie renouvelable. Loolu waaye ñu ngi ko waaj ba 2050. 2050, Yàlla ñu gudd fan, waaye wóorut ba xam ñun ñëpp nañ ko fekk, nuñ ko fekk, waaye Yàlla nañ ko fekk ba romb ko bay nettaliwaat lii. Bu ñëwaatee ci loolu, bu ñu jëlee monde bi yëpp ak type d'énergie yi ñuy utiliser, nga xam bi ci ëpp mooy thermique bi, maanaam gaz, charbon ak pétrole, comme ni ma ko waxee sànq, dañuy contaminer. Te li ñuy contaminer day bokk ci li yàq jaww ji. Boo yéegee fii ci kaw, dafa am lu ñuy wax couche d'ozone, mooy zone bi nga xamante ni bu jant bi génnee, rayon solaire yi jóge jant bi, moom moo ñu aar. Couche d'ozone boobu nag, contamination bi ñuy def ci suuf daf koy yàq. Bu ko yàqee moo waral des fois tàngaay bi di dem bay tàng lool, wala bu dee taw di taw ndox moo xam kenn du ko mën a contrôler, wala jékki-jékki géej gi di bàbbeeku di ñëw. Loolu yëpp nag, couche d'ozone bi nga xam moo ñu protéger suñu diggante ak jant bi, loolu la contamination bi di yàq. Te contamination bi, énergie fossile yi moo koy waral. Moo tax ma ne bu ñu amee énergie renouvelable, contamination bu du am, te bu contamination bu amul, duñ yàq couche d'ozone bi. Bu ñu ko yokkulee, dinañ mën a aar suñu dëkkuwaay. Ci contamination boobu, boo ko jëloon tey jii, Afrique 2 %, lu gën a néew 2 % lay def ci contamination bi, alors que yeneen réew yi ñi ngi contaminé nu leen neex. Waaye ñun bu ñu bëggee, ñu ni déedéet, yem leen ci pourcentage bi, yem leen ci pourcentage bi. Ñun ñu am déjà li ñuy wax déficit énergétique, suñu énergie matul, ba pare nga dañuy limité. Yow mi matal bay ëppale, yaa taxaw di yàq, ba pare mën nga may limité. Ñun ñu nangu ko. Kañ lañuy jóg ci loolu? Buñ ci bëggee jóg, dañuy jël li ñu moom, ñu may ko doole ba dootuñu dépendre ci kenn. Bi ci des mooy lu jëm ci wàllum répartition bi nga xam moom la Sénégal am tey jii. Ñu ngi à 71 % ci liñ xayma ci énergie fossile, 30 % ci wàllum énergie renouvelable.
Donte ay chiffres la yoo xam xëy na mën nañ ko gën a saytuwaat, ndax gis naa ci man tuuti ay quelques différences, xëy na dinaa ñëw ci kanam. Lu tax ma ni Afrique dafa war a wëlbati ko jëm ci énergie renouvelable, surtout wàllum solaire ak éolien bokk nañu fi ëpp doole. Tey boo jëloon monde bi, li jant bi di niit at mi yépp, boo ko jëloon 100 bu ci nekk, 40 yi Afrique ko moom. Li des ci monde bi ñoo bokk la ci des, waaye 40 yi moom Afrique ko moom. Te ci biir Afrique googu, lii ñuy wax sous-région bii di Afrique occidentale bokk na ci partie yi nga xam moo ëpp ensoleillement, maanaam moo ëpp temps bu nga xam moom la jant bi def ci biti di ko niit. Bu ñu utiliser énergie renouvelable, ban impact lay gën a am? Mooy li ma wax sànq, moo gën a moins cher, moo gën a yomb a defar, moo gën a yóbbu ci gox bu la neex, waaye itam du yàq li ñuy wax atmosphère bi, alam bi. Kon kay bu ñu ko defee dinañ autonome, te bu ñu autonome dootuñu dépendre ci kenn, duñu dépendre ci pétrole, duñu dépendre ci gaz. Bi ma defee xayma yi, énergie bi ñu naan mi ngi à 30 %, daanaka wàññeeku na ba mën naa ni 26 % la, waaye àggut 30 %. Te dañoo basé ci ay calcul yoo xam xëy na peut-être yokk yi am ci énergie fossile ak poste yu bees yi, te yokk bi amul ci côté énergie renouvelable, moo tax xëy na balance bi daal di changer. Fii ci Sénégal, lii mooy énergie installation renouvelable yi nga xam moo fi nekk. Mooy lu mel ni Senergy 2, maa ko defoon bokkul en 2016, mooy lu mel ni Solaria, lu mel ni PV, Senergy PV, Ten Merina, énergie ressource, et cetera. Ci gàttal, ay 15 centrale ñoo fa war a nekk ak benn éolien. Te yooyu yëpp boo xoolee, mën naa ne Senelec ñett la ci moom, yi ci des yëpp ay privé ñoo ko moom. Teel bu baax baati privé boobu, ndax après dinaa ci ñëwaat. Wax naa leen pression, wax naa leen gëstu bi, wax naa leen aussi lu jëm ci wàllum pourcentage. Foofu laa jëm tuuti. Tey bu ñu xoolee, ndax bilan wu 2024 bu Senelec génnagul wala boog amaguñ ci accès, ci bu 2023 bi ci la ñuy tënku. Mais li nga xamante ni sax mooy ñun suñu ay sources te ñu xam ko ci biir Senelec, ndax dañuy liggéey ak ñoom, dañ ko mën a refléter. Bu ñu xoolee installation yi nga xam moom la ñu am, seen capacité en terme de puissance mi ngi nekk 1789 méga. Nguur gu bees gi fi nekk dañu ne dañoo bëgg bu 2034 jotee, installation yi fi nekk ñu yokkaat ci 2200 mégawatts. Bu ñu demee ba 2050, ñu yokkaat ko ba mu nekk 10 000 mégawatts. Tey prix kilowatt heure bi mi ngi jar 110 francs. Ñu ni bu 2024 dañ koy wàññi ba mu gën a néew tuuti 80. Bu ñu demee ba 2050, ñu soog koo wàññiwaat ba mu gën a néew 60 francs. Waxuma fële jàll de, lii may wax ni ci 2024 bii la, loolu maanaam sax 2025 bi la, parce que mooy bi ñuy defar programme bi ñu doon def fële ci Diamniadio, muy le plan quinquennal, décennal ak vision 2050 bi. Bu ñu xoolee ci lii di mandat bi fi nekk, muy war a jeex peut-être 2029, objectif bi nga xam moom la njiiti réew yi joxe wala ñu fi nekk mooy àgg ba 36 %. 36 % boobu noonu, boo ko doon xayma tey, ay 450 mégas lay jox. Daanaka lu néew la par rapport ak ci élan bi nga xam moom la Sénégal waroon doxee. Lu néew la lu nga xamante ne si mooy fi Sénégal waroon toll wala fi Afrique waroon toll. Waaye nag comme ñi ngi defi jéego rek, dañ leen di jaajëfal. Léegi nag li ñuy def mooy jéem a àndandoo xool naka la ñuy yokkee jéego yooyu ba askan mën cee jëriñu. Ma ñëwaat ci comparaison ma def sànq. Bu ñu xoolee fii ci CEDEAO, mooy 15 réew yi nga xamante ni si ñoo bokk seen genn kuréel, te léegi xëy na am na ñeenti réew yu ci génn. Ñoom seen demande énergétique li ñu projeté day nekk 28, 26,8 giga. Benn, ni ñu koy waxeeti, dafa am watt, am kilowatt, am méga, am giga. Seen séparation entre ñoom bu ci nekk 1000 la, 1000. Kon su ma nee gigawatt, su ma nee 26,8 gigawatt, day mel ni ma ni 26 800 millions ci ay watt. Ñoom 2025 bi lañ wax ni ñoom CEDEAO dañoo bëgg suñu production toll ci 26 giga. 2029 di tombeek xëy na mandat bi fi nekk waaye jeex, pour jox leen projection, dañu ni dafa war a nekk 36,4 giga CEDEAO seen consommation. Léegi su ma ko comparé ak réew mel ni Espagne wala ak réew mel ni Allemagne, loo tax ma tàmm ñaar réew yooyu? Bu dee ci wàllum technologie, ku ne xam na Allemagne jéego yi mu ci am. Bu dee ci wàllum aussi pratique, ku ne xam na Espagne jéego yi mu ci am.
Boo xoolee Sénégal, seen mix énergétique, même bu ma considéré 30 %, mi ngi nekk ci 600 mégas. Waaye su ma jëlee Espagne, nga xam ñoom seen taux mix énergétique mi ngi ci 53 %. Ma jël Allemagne, astafurlah, ma jël Espagne, mi ngi ci 50,4 %. Su ma jëlee Allemagne, mi ngi ci 53 %. Bu ma ñëwee nag ci li nga xamante ni si mooy li ñu boole muy jant bi, soo boolee Espagne ak Allemagne, Sénégal moo leen ëppale ensoleillement. Waaye boo boolee CEDEAO, mennum Espagne li muy utiliser énergie renouvelable moo ëpp production wu CEDEAO gi yëpp. Allemagne dama ko jëlale. Kon gis ngeen un peu fan la Afrique toll ci wàllum développement énergétique, te loolu day refléter ci li tax ñu naan développement, ndax day tax taux de chômage bi métti, day tax ndóol gi métti, day tax éducation bi du jàll fu mu war a jàlle, paj gi du jàll fu mu war a jàlle. Mu nekk ay pàcc yu bëree bare yoo xamante ni si saa yoo tardé ci énergie rek day refléter foofa. Bu ñu ñëwee ci Sénégal tuuti, mooy chiffre yi ma la waxoon sànq. Ku ne xam na ni fi ñu toll nii, xaw ma am na, xaw ma amul, waaye nguur gi ak ñi fi nekk ñi ngi waxtaan ak waa FMI, muy Fonds monétaire international. Ñoom li ñu bëgg mooy Sénégal dindi subvention bi ñuy def ci électricité bi, ci énergie bi. Te nguur gi bu ko dindee, coow mën naa jam, ndax boobaa facture day cher. Ba tax na dañuy jël lu mat 600 milliards di ko di jox Senelec, di ko jugal ci wàllu énergie at mu nekk, ngir prix yi mën a nekk fi mu nekk. Dégg ngeen wax bi? Léegi ma ñu leen, yow da ngay jël 600 milliards ngir jox ko ab entité privée bu nga xam day jaay ngir mu bañ a yokk. Te yow su borom dogal lépp luy potentiel pour am loolu am nga ko. Ci gàttal, bu ñu jëloon 2 année yi nga xam moom la ñu subventionné Senelec, li leen subventionné ñu def ko ci énergie renouvelable, defar capacité bu ëpp bii Senelec am. Da ngeen wax bi? 2 ati subvention mën naa defar capacité solaire bu ëpp lii Senelec am. Te boobaa jàpp naa ne prix yi, waxuma la day àgg ci ay 50 % yi ñuy wàññi, waaye boobaa am na ñuy demee sax énergie bëccëg mën naa nekk gratuite, bu fekkee ne saytu nañu ni ñu ko war a saytoo. Bu ñu ñëwaatee tuuti ngir indi tuuti benn solution par rapport ak énergie bi ñuy wax, ndax muy pourcentage yi nga xam moom la ñu expliqué. Bu ñu jëlee li ma waxoon sànq ci fii ak 2034, bu ñu ca yokkee 2200 yi, day nekk 3989. Loolu moo war a nekk puissance bu Senelec. Boo jëlee pourcentage ba nga xam moom lañ ci wax, day nekk 1920. 1920 yooyu ñu wax mooy taux bi nga xamante ni si boo ko ci defoon tey jii, électricité bi mën naa wàññeeku ba gën nii ñu ngi 110, mën naa wàññeeku lu gën a yées 80 francs. Mais loolu dañ ko projeté 2034. Ma ñu leen bu ngeen jëlee 2 at, 2 at yi ngeen di subventionné Senelec, ngeen def ko ci énergie renouvelable, balaa man 3 at, waxuma 2034 de, balaa man 3 at, bu la neexee ngeen wàññi prix kii bi ba mu àgg 70 pour 70 francs. Mën na ko sax gën a néew, waaye au cas où bu ñu waree am yenn aléas yu ñuy ak tur yu ñu war a fat. Waaye loolu man maa leen ko wax. Te booba mix énergétique bi ñuy wax ñu dañ ko projeté day àgg ay 30 30 40 %, dina nekk 48 %. Disponibilité bi dina nekk 99,8 %. Te boobaa li nga xamante ni si moom la ñu mën a économiser ci wàllum contamination bi may wax mooy CO2, mooy gaz à effet de serre bi. Boo xoolee, boo defaree centrale solaire, bu at mi dee, li nga xamante ni si tey boo doon utiliser ab groupe électrogène wala nga utiliser beneen source d'énergie fossile, contamination bi muy envoyé ci jaww ji, boo utiliser énergie solaire dañ koy xayma. Buñ ko xaymaa, normalement bu fekkee ne xam nga mbir mi dëgg, ñi nga xam ne organisation mondiale yi nga xam dañuy xeex wàllum environnement dañ laa war a fay. Tonne bu ci nekk fii, prix bi mi ngi toll ci 34 euros. Tey boo defaroon centrale yi ma la expliqué nii, di nga économiser 13 millions de tonnes. Tonne bu ci nekk au moins nga jaay ko loolu. Ngeen xool lan la ci Sénégal mën a gañewaat ci le fait que mu def ko rek. Damaa jël nag ci production bi am ngir jox leen tuuti benn misaal. Xam nga yéen a ngi dégg ay coowu suuf yi fi am, bëgguma tudd tur parce que aspect politique de ma intéressé. Am na ñu ni ci am na 8000 hectares, kee am na 120 000 hectares, kee am na, kee am na, kee am na. 8000 hectares yi nga xam mooy li gën a fës. Boo jëlee 8000 hectares yi nga def fa solaire, da nga fa defar ñaari yoon capacité wu Senelec. Lii Senelec am ba Senelec juddoo ba léegi, nga xam àggugul 2000 wala àggugul 2 giga, boo ko defoon ci solaire ci 8000 hectares yooyu, ma nga ci am capacité wu ñaari Senelec. Maanaam bu Senelec des deux, ma nga faa def 4 ca 8000 hectares yooyu kese. Pour wan leen ni leen orientation Vision ak projeté wu ci li ñuy wax développement dafa am solo. Bu fekkee da nga am philosophie bi wane ni ah, man kat damay teg pour askan bi ñëw, damay teg pour askan bi jariñu. Ndax loolu boo xoolee mën na ni kenn ko moom wala ñaar ko moom wala benn entreprise ko moom, te xëy na bu ñu ko soppi woon noonu, defe ko noonu, réew mi ba ciy jariñu. Comme li may faral di wax, ku ñu yónni daagu waru la, te ku tabax të toj waru la. Ku bëgg nag foo joxoon jant fenk fa, da ngay ràññee penku. Jant boobu nag ci laa fas yéene wax ak yéen. Bu ñuy wax ci wàllum énergie renouvelable fii ci Sénégal, yi fi gën a fës mooy éolien ak photovoltaïque. Mais comme ci jant bi ci laay jëm ak yéen, ñaar yi jóge ci jant bi ci laay wax, gën caa fësal nag muy solaire bi. Ndax bu dee jóge jant bi, thermique la ak photovoltaïque, mooy tàngaay bi ak lumière bi. Thermique mooy chaleur bi, photovoltaïque mooy lumière bi. Bu ngeen xoolee des fois, bu ngeen gisee lu mel ni réew yu mel ni Maroc, farataal nañ bi nga xamante ni si mooy tour bi ngeen gis. Ndax énergie thermique ñaari pàcc la. Benn bi da nga wut ay capteur, nga orienté fa rayon jant bi pour muy tàngal. Tàngal boobu nag nga dugg ci ay turbine pour mu mën a produire électricité. Wala nga jël lu mel ni thermosiphon yi ngeen gis des fois ci hôtel yi ak ci kaw kër yi pour muy tàngal ndox mi ñuy sangoo. So da nga koy jël nga dugg ci benn échangeur ak benn produit bu ñuy wax caloporteur, mu échangeur bi changé ndox mu sedd mi def ko ndox mu tàng pour nga mën koo sangoo. Boo demee hôtel yi, ndox ñi sangoo souvent muy tàng, lii moo koy waral. Mooy image bi ngeen gis nii. Waaye bi ma ëppal importance te ma ëpp lu ma ci def fii ci Sénégal mooy photovoltaïque bi, mooy li ko sunu sang bi waxee sànq, ci laay gën a focus. Bu ngeen xoolee lii di carte Sénégal, li tax ba ma demee fële ca TFM, mën naa leen lii xew ci réew mi muy ci wàllum information jëm ci orientation du vent, vitesse du vent, jëm ci wàllum jant bi, kañ lay fenk, kañ lay so, tàngaay bi, humidité bi, yooyu yëpp dafa nekk information yu ñu collecté ba moo ñuy permettre ñu xam ban capacité la Sénégal am, territoire Sénégal ñaata lañ ci mën a produire ak ñaata lañ ci mën a conserver ak naka la mën a jariñee Sénégal. Bu ngeen xoolee ci carte bi, di ngeen fi gis fu mel ni centrale Bokhol, centrale Diamniadio, Kidira, Médina Gounass, Kahone ak ci île du Saloum yi. Souvent dañ wax ni Sénégal, boo doon xayma doomu aadama bu ci nekk, ci li experts yi wax, doomu aadama bu ci nekk 221 kilowatt heure ngay consommer par at. Bu ñu xoolee Sénégal 18 millions de personnes lañ, loolu lañu xayma. Waaye mooy li ma waxoon sànq, études yi damay bëgg ñu gëstuwaat ko, xoolaat ko bu baax, parce que bu ñu yemoon kese ci li Sénégal Senelec produire, ñu xool ko ci doomu aadama yi fi nekk, ëpp na loolu. Rawatina nag ba mu am ñoo xam ne dañoo am seen énergie boo nga xam si dépendre ci Senelec te teew ña ngay consommer. Moo tax ma leen di wax ñoom experts yooyu nañ ko xoolaat, ndax bi ma defee man sama xayma, gis naa ne ëpp na sax 2 kilowatt heure. Au lieu muy nekk 0,61 kilowatt heure jour, ne ëpp na 2 kilowatt heure par jour. Kon nañ ko saytuwaat. Waaye ci biir loolu damay ñëw ci li ñuy wax panneau solaire. Xam naa du ñàkk di ngeen koy dégg, moom laa bëgg a faram-fàccal naka la ñuy def ba panneau boobu noonu di jur électricité. Ab panneau solaire, bu nga ko xoolee, pàcc yi mooy li ko composé. Benn cadre aluminium lu moo ciy nekk ak verre bi, mu am benn couche plastique ak li nga xam mooy cellule solaire yi nekk ci biir, mu am benn film imperméable bu ñu teg ci suuf, soog a teg coffret bu ñuul bi ne ci ginnaaw bi nga xam fi la ñaari câble di jàpp. Lu tax ma bëgg cee insister, dafa di source bu nga xamante ni si am na fii Sénégal, ay xeer la, mooy quartz, lu am fii Sénégal la. Bu ñu basé woo ci principe bi nga xam si moom la Czochralski di polonais développé woon ca 1916, nga xam day jël quartz boobu noonu mu togg ko ba ay 1450 degré, bu ko génnee mu nekk lu mel ni ab ruy, moom lay jël def ko ay moule. Moule yooyu ñuy moule, moom la ñuy jël daal di koy dagg ay pàcc pàcc yu sew a sew a sew. Moo tax ngeen dégg ñu naan panneau bi monocristallin la wala polycristallin la wala amorphe la, maanaam xeeti panneau yi nga xam moom lañu yor. Dañuy jëlee suuf si, gas ci suuf, génne ko, mu am quartz ak sable, ñu séparé ko, jël quartz bi, mooy xeer yi ma leen wax, togg ko. Bu ñu ko toggee pare, def ko ay lingots, Lingots yooyu la ñuy daggate. Léegi nag ci ni ñu koy briguer, bu fekkee dañoo jël brut bi yépp daal di koy tege benn côté, loolu la ñuy wax polycristallin. Bu fekkee dañ ko segg nag pàcc pàcc yu ndaw yooyu, soo koo def ab cellule, loolu la ñuy wax monocristallin. Moo tax souvent monocristallin moo gën a ëpp rendement polycristallin. Mais am na yoo xam du nekk mono, du nekk poly, waaye ab genre tissu lay nekk, nga xam mooy gën a day mel ab sër au lieu que muy nekk ay cristal. Mooy liy feeñ ci image yi nii. Technologie bi, ça dépend, mën na nekk PERC, mën na nekk TOPCon comme ni ñu ko utilisé, comme ni ñu koy waxee, mën na nekk aussi HJT. Kon cellules yi mën na nekk monocristallin, mën na nekk polycristallin, mën na nekk aussi amorphe. Mais ci biir loolu dina am beneen jéego bu technologie defaat bu nga xamante ne si day tax type de cellules yi nii gën a performant. Xëy na bu ñu ko waxtu yu mayee ci kanam dinaa ci ñëw. Naka la énergie bi di amee? Boo tegee composition yooyu yëpp nag ba pare à base de silicium, ba nga defar sa panneau solaire, silicium bi ku ne xam na ni amul conductivité bu mag, waaye dañ koy dopé, dopage. Maanaam des fois ngay sportif yi ñu naan diw dafa dopé ngir gën a mën a am kattan. Cellules yi nag dañ koy dopé, am na dopage P en gallium ak dopage N. Yooyu day waral conductivité bi gën a mën a jàll. Gallium bi mooy P, phosphore bi wala bore mooy N bi. Ngir ngeen gën a comprendre lan moo tax bu jant bi génnee rek énergie am. Bu ñu paree, lii mooy panneau bi. Xam nga ndax dinañ ko mën a gis ci écran bi. Dafa am pàcc bu ñu tuddee jonction PN bi, pàcc bu ñu tuddee silicium. Comme ni nga ko gisee ni, lu vert lii mooy dopage bi ñu def en P, lu xaw a bleu lii mooy dopage bi ñu def en N. Ñu nekk léegi ay ferñeent, mooy électron yu nekk ci biir. Léegi nag bu Yàlla jant bi xësee ba fenk ba rayon bi tappe ci, dañuy commencé di excité wu, di yëngatu. Yëngatu boobu ñu yëngatu nag, conductivité bi ma leen wax sànq moo koy orienté, indi ko ci jonction bi. Bu ñëwee ba ci jonction bi, mu pousse cellules yi, parce que day nekk en série et en parallèle. Bu ñëwee ba ci sortie bi nag, ak diode bypass yi fa nekk, ci lañ koy capté, orienté, génn ko ak ñaari câble, bii nekk positif, bii nekk négatif. Boo xoolee moo nekk nii pour ngeen gën koo comprendre. Panneau bi mën naa nekk 60 cellules, mën naa nekk 72 cellules, et cetera. Waaye loolu yëpp da nga koy mettre soit en série wala en parallèle. Loo ci jublu, boo ko mettre en série, tension bi day yokk; boo ko mettre en parallèle, courant bi day yokk. Léegi nag yaa xam yow ñaata nga bëgg mu génn ci courant wala ci tension, ci nga koy mettre en série wala en parallèle. Bu nga xoolee li ñuy wax courbe caractéristique, ndax panneau solaire boo gis dafa am lu ñuy wax carte d'identité. Carte d'identité bi, tension bi la, puissance bi ak bu ñu ko waxeeti, ak courant bi. Bépp panneau boo gis dana koy plaque bi ci suuf. Loolu li koy composé mooy bu ñuy def li ñuy wax les tests standard. Test standard yi mooy test fabricant bi def, nga xam bu àggee foofa danaan panneau solaire bi damaa bëgg mu am 1000 watts par mètre carré, damaa bëgg itam température bi ma koy defee nekk 25 degrés, waaye en même temps rayonnement bi ma koy imposer mu nekk 1,5. Te ku ne xam na ni condition yooyu noonu réunir wala boog yëpp réunir pour fii Afrique. Kon bu ñuy tëgg dara, dañ ca war a bàyyiwaale xel Afrique, comme ni nga war a bàyyiwaale xel ci oto yeeg ci yu mën a doon. Des fois Sénégal da ngay dégg ñu naan la dem leen Tamba ndax moo gën a tàng. Waaye li ñu soxla, li énergie solaire soxla, du tàngaay, du tàngoor wi de, waaye lumière bi, ceneer bi moom la soxla. Lumière boobu jant bi teg moom la soxla pour mën a produire, mais pas tàngaay bi. Tàngaay bi day sax wàññi efficacité panneau bi, day wàññi efficacité ci câble bi, day wàññi efficacité onduleur bi. Même boo ko xoolee, bépp moteur bu mën a doon, bu tàngaay bi kiyee rek, puissance am day wàññeeku, dooleem day wàññeeku. Kon c'est la même chose pour panneau solaire aussi. Donc bu tàngaay bi yéegee, courant bi mën naa am du changer lu bari, waaye tension bi day wàcc. Te bu tension bi wàccee, sa production day gën a néew. Kon rayon bi lañ soxla. Léegi naka la ñuy defee ab centrale wala ab installation yi ñu comme ci kër yi? Day nekk panneau solaire, onduleur, batterie ak régulateur. Panneau bi day capter, régulateur bi rôle am mooy liy dugg ak liy génn ci batterie moom lay vérifier ngir bañ batterie bi yàqu. Ndax batterie boo gis dafa am lu ñuy wax ay seuil boo xam waru koo dépasser boo koy chargé, mais boo koy consommer aussi waru koo dépasser. Li ñuy recommander nag mooy ba saa yu àggee 20 % nga arrêté ko, ndax mooy tax li ñuy wax durée de vie utile, yàggaayu batterie bi nga mën koo am. Tey nit bu la joxoon batterie garantie la ko 10 ans te respecté woo loolu, balaa mat 5 ans mën naa am batterie bi yàqu. Bu dee ci centrale solaire aussi, c'est presque la même chose, waaye xëy na Centrale solaire dafa dayo bi dafa gën a mag. Bu dee léegi nag am na centrale comme bu mel ni bu wàllu storage bi ñu war a defar, boobu day ànd ak stockage. Stockage mooy luy njëriñam. Boo xoolee centrale solaire yi nekk Sénégal yépp, bu ci nekk day fonctionner en présence tension. Maanaam li ñuy wax mooy bu tension amee sans Senelec mu daw, bu tension amul mu taxaw. Mais bii ñu war a def nag mu nekk bu wàllu storage bi day ànd ak système de stockage am, bu Senelec demee mu ñëw taxaw jël place Senelec. Kon loolu mooy une première ci Afrique de l'Ouest, te bu neexee suñu borom dinañ ko mettre en service balaa année bii di jeex. Installation solaire nag dafa am ay saytu yu ñu ciy def, ndax dafa am lu ñuy wax inspection thermographique boo ci war a def wala inspection électroluminescence. Maanaam ngir boo nekkee docteur am daa am noo koy faje. Tey boo feebaree dem hôpital wala dara di la metti, boo ñëwee dafa am lu ñuy wax rajo bi wala IRM. Panneau solaire aussi daa am rajo, dafa am IRM. Thermographie mooy rajo am, IRM mooy électroluminescence. Nga xam ak saytu la nga xamante ni si mënoo koo gis yow sa bët, waaye mën naa nekk sikk bu ne ci biir panneau bi, te tant que utilisé yow moyens yooyu mënoo koo gis. Te des fois bu lay jaay dañ lay jox panneau bi noonu nga gis ko, fekk na jafe-jafe boobu mu ngi ci biir. Boo ko mënta saytu nag 5 mois, 6 mois, sa installation yàqu, nga naan li ñu ma jaay baaxul, fekk da ngaa gisuloon loola. Technologie nag dafa avancé ba mooy ci type de cellule yi ma la waxoon sànq, biñ ci mujjee def mooy bi ñu tuddee half cell module. Ndax ku ne xam ne ni ker baaxul ci panneau solaire, takkandeer baaxul ci. Takkandeer bu ci tegoo, bu dee panneau solaire standard yi yooyu, day wàññi puissance bi. Tey boo am panneau bu mag, nga wut benn xeer bu ndaw nga teg ko ci kaw cellule bi, ker googu xeer bi di ko teg day freiner puissance su panneau solaire bi. Bu dee panneau 100 nga yor, nga teg fa xeer bi, xeer bi di wàññi cellule boobu ba cellule bi di ñëw 30, jàppal ne panneau bi yëpp 30 lay fonctionner, day freiner li ci des. Kon ker baaxul ci panneau, taq-taq baaxul ci panneau. Te bu yàggee day indi li ñuy wax hotspot, mooy point chaud. Tàngaay boobu muy tàng, bu yàggee cellule bi ne foofu, effort bi muy def dafay tàng. Bu tàngee nag mooy créer li ñuy wax court-circuit, te mën naa lakk panneau bi. Kon kaw yi panneau kenn du ci teg objet, kenn du ci weer, te dañ ko war a nettoyer. Mais bi ñu indee half cut cell bi ma expliqué nii, day tax panneau bi dañ koy diviser en deux. Tey même bu côté bi amee ker, beneen côté ba day fonctionner 100%. Loolu ci avancement yi technologie bi la. Yeneen avancement yi aussi mooy li ñuy wax système de tracker. Tracker mooy ku ne xam na ni jant bi lañ soxla, ni muy joxoñee ci panneau yi. Tracker boo tegee structure panneau yi ba pare, day topp jant bi. Bu jant bi jógee mu ànd ak moom di tourner ak moom ba keroog jant bi so, lépp ngir mën a am le maximum d'énergie. Kon loolu aussi avancement yi technologie la bokk. Beneen bi ci topp mooy li ñuy wax les panneaux bifaciaux. Panneau solaire bu njëkk benn côté kese lay capté, waaye léegi panneau solaire yi ñu yor nii day capté ci ñaari côté yëpp. Li jant bi envoyé da koy capté directement, waaye li dal ci suuf di reflété waat da koy capté en même temps. Mu mën laa indil production bu àgg ba plus ou moins 10 wala ba 25% de plus, ça dépend ci reflet bi am ci type de sol bi nga yor. Waaye ngir yokk ñun aussi puissance boobu noonu, dañuy créer li ñuy wax ay bâche yoo xam dañ koy lal ci suuf. Bu ñu ko lalee ci suuf, bu jant bi tapee ci suuf day reflété. Reflet boobu noonu mën nañoo permettre ñu amaat production wu 25% de plus. Lii mooy système appareil yi nga xamante ni si dañ koy soxla ci installation yi pour mën a xam dëgg-dëgg mooy critères yi ma la doon expliquer, muy pyranomètre yi ak station pluviométrique. Dina tax nga xam ñaata ci taw moo fa am, fu température bi toll, fu ngelaw li jëm, et cetera, et cetera. Xam naa ni waxtu waa ngi bëgg a kii, dañuy dàqante ak moom tuuti rek. Bu ñu wax, damay résumer rek: installation solaire, installation éolien, installation thermique, yu ci bëri anam yi ci lay doxee, ñetti pàcc ci lañ koy defee, mooy développement, construction, exploitation. Développement bi ak booy boolee yëpp, bu dee projet bu normal standard mën naa dem ba 4 ans. Bu dee projet étatique nag mën nañ koo wàññi ñoom, parce que ñoo yor délai yi ba mu nekk 2 ans. Moo tax mën la tey bu état nangoon def lii fii ak 2 ans installation yi am, te bu amee njariñu Sénégal lay nekk. Ah, sëñ sooy bu dafa mel ni waxtu wi dab nañu de, bu ñu waxtu wi dabee kon ñu voilà. Bu ñu wax ci wàllum ni ñu développé projet bu mën koo am, dafa am ay pàcc yu bari yu ci nekk ak ay études yoo nga xamante ne si lu mënta ñàkk la, muy lu jëm ci wàllum étude technique, étude environnementale, nga def étude, am ay permis de construire, am aussi li ñuy wax procès de sélection yi nga xam si moom ngay def, moo xam da ngay def appel d'offre, moo xam defoo ko, nga am un contrat PPA bi nga xam moom nga am ak état, Ak contrat EPC bi nga xam moom nga am ak ki nga xam moom moo koy def, ak ki nga xam mooy construire, ak après ki nga xam mooy exploiter. Bu ñëwee ci phase développement, ñetti parties la: mooy aspect technique bi, mooy aspect juridique bi, mooy aspect aussi financier bi. Bu ñëwee ci wàllum phase de construction, mooy kii def wàllum ingénierie bi, mooy def design bi, mooy dimensionner, mooy calculer, mooy tànn produit yi nga xam moom lay def, mooy ñëw, mooy construire. Bu construire, phase exploitation soog a ñëw. Kooku lan mooy métier am? Fexe ba centrale bi dox, fexe bay envoyer rapport yi, fexe ba di jokkoo ak Senelec fu ñu toll. Jafe-jafe bu Senelec am da koy yëg, jafe-jafe bu am Senelec da koy yëg, bu fekkee ne centrale bu ñu raccordé ci réseau bi. Bu ñu ñëwee ci wàllum exploitation, ndax xëy na centrale yu bari am na, waaye dafa am yi nga xam mooy jéego yoo xam mënut a ñàkk ci centrale pour buñ bëggee mu dox ci anam yu mucc ayib. Ndax balaa ngay am closing financier, muy financement, il faut nga jaar ci étape yi ma la expliqué yépp. Côté juridique bi day leer, côté technique bi leer, côté financier bi leer. Boo ñëwee nag ba am li études yooyu yëpp ak environnementaux yi, ci ngay mën a amee nag li ñuy wax closing financier. Boo xasee ba am closing financier, ci ngay mën a amee li ñuy wax accord ak Senelec. Ci ngay amee Senelec ñu mën laa signer ni la ñun kat nangu nañoo jënd sa projet bi. Buñ ko nangoo jënd nag, ci ngeen commencé waxtaan ci ñaata nga ma koy jaayee. Bu ñu xamee li ma ko jaayee, ñaata temps la war a def. Bu ñu xamee ñaata temps la war a def, ñu ne ah d'accord naa, da nga may jaay, waaye bul fàtte ni man damaa soxla énergie chaque jour te nangam laa soxla. Énergie boobu noonu, yow mi nga xam yaay centrale bi, boo ko waree joxe, joxe woo ko, da nga koy fay. Bu fekkee da nga war a joxe 20 mégas, nga joxe 10 mégas, da ngay fay Senelec 20 mégas yi nga joxewul. Waaye Senelec itam, bu fekkee da nga ne ko naa la jox 20 mégas ba ngeen signé ko, mu jékki-jékki courant am problème wala ay réseau am problème ba mu coupé la, donte consommé wu ko, moom it dala koy fay. Kon loolu ñuy wax contrat take or pay. Da ngay jël consommé, waaye nga consommé nga ñàkk consommé, da ngay fay. Bu dee la jëm ci wàllum stockage bi ñu indi nag, pour éviter loolu, loolu du ci am, ndax bu Senelec bougé, sauf mu nekk ay jafe-jafe technique yenn yi, mais sinon bu Senelec bougé, batterie mooy jël relais bi, mooy nekk Senelec, mooy am tension bi, permettre centrale solaire bi di dox. Loolu moo tax système stockage bi am njariñ. Tey bu demoon bu guddi ba panneau yi doxatul sax, batterie yi am na stock boo xamante ni si tey bu Senelec coupé, ñu nekk ci guddi, day jël relais bi moom di alimenter population bi ba mën naa am 4 waxtu, mën naa am 5 waxtu, mën naa am 6 waxtu, ça dépend que la nga accordé ak Senelec. Te centrale yi mel noonu ko yaakaar naa ne commencé na di fi am, te loolu mooy li nga xam mooy lay proposé di gën a ñaaxaat ñi nga xam ñoo jiite ngir ñu mën cee jublu, ndax jàpp naa ni bu ñu ko defee, prix dina wàññeeku, bu ñu ko defee, emploi bi dina yokk, bu ñu ko defee dina jëriñ askan bi. Te jàpp naa ni muy ñi jiite, muy ñi ñu jiite, ñun ñëpp li ñu soxal mooy réew mu am jàmm, réew mu développé, réew mu jëm ca kanam, ñu am une satisfaction énergétique, prix yi wàññeeku, poche yi gën a fees, ndaw yi am xëy ba mën a ba kilifa yi mën a am jotug di jege gone yi, di leen gën a jàngal. Ndax ko nga xam boo xëyee xëy na da ngay daw di wuti ab dépense, yaakaar naa jot ga nga war am dëgg ngir jox xam-xam say gone wala ngir éduquer leen mën naa am du manqué. Te loolu lépp lu koy waral nag mooy manque de développement. Développement bu amoon, yaakaar naa ni fan yi sax mën naa am dina gën a gudd, ndax am na ñoo xamante ni si xëy na jafe-jafe yi nga xam moom la ñu dund bokk na ci li leen gën a yóbbu buñ ci génnee suñu borom. Kon daal ci gàttal, loolu mooy li nga xamante ne si façon naa ko yéene waxtaan ak yéen, comme waxtu bi dañoo dab. Yi nga xam si nag mooy yeneen pàcc énergie yi, xëy na bu fekkee jot gi may nañu ko, yeneen jëmmi jamono dinañ ci ñëw ñu gën ci waxtaan ak yéen. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf sëriñ Cheikh Touré ci waxtaan wu am solo bi nga xam ne moom nga ñu baaxee tey, te mu aju ci wàllu énergie renouvelable. Nga indi ci lu ama am solo, lu mat a bàyyi xel tamit teg ci. Xam naa ne incha allah jàpp nañ ne buñ jógee ci waxtaan wi, du ma wax nguuru Sénégal, waaye jàpp naa ne dana am beneen jéego boo xamante ne xaj na danañ ko seqi jëmee ko ci gën a yokk suñu yitte ci lii nga xamante ne mooy énergie renouvelable. Xam naa ne kon ci turu muassasatul Wafa bi huquuqil iman, ñu ngi yëkkate ay kàddu cant yoo xamante ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem, di la ko jagleel, di ñaan Yàlla fay la ci lii nga xamante ne moom nga def, te mooy bàyyi sa temps ñëw bokk ak ñun jotaay bi, séddoog ñun li nga xamante ne Yàlla baax na la ko ci xam-xam ci wàll gii nii.
Ñu ñaan Yàlla fay la gën jaa koy fay. Xam naa nag waxtaan wi am solo gu mu am solo tax na am na ay laaj yoo xamante ne aju na ci waxtaan wi. Xam naa ne dañuy ñëw ci laaj rek directement, su ko defee jox Oustaz Ahmed Mbow, su ko defee mu ñëw ci laaj yi nga xamante ne moo aju ci waxtaan wi. Ñu fàttali mbokk yi rek ne suba incha Allah danañu fas yéene dalal Serigne Cheikhouna Mbacké, mu bàyyi ko ba Touba. Serigne Cheikhouna Mbacké moom Alaaji Baara, mu fas yéene ànd ak ñun ci yoonu murit ak seen ak jëflanteem ak seenu jëflante ak bitim réew. Ginnaaw suba tamit ci alxames ji incha Allah di bis bu mujj bi, ñu fas yéene dalal Serigne Cheikhouna Joxaane incha Allah ci yàq gi nga xamante ne moom la ñuy yàq ci biir xew yi, ci xew yi. Xam naa ne loolu mooy programme li des ci say bis gi nii. Xam naa ne kon dañu jox kàddu gi rek Oustaz Ahmadou Mbow, su ko defee mu ñëw ci laaj yi nga xamante ne moo aju ci waxtaan wi.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ci weeru koor wu sell wu tedd wi. Sëng bi, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di la jaajëfal bu baax ci turu muassasatul Wafa bi xuquqil iman, di wax ne waxtaan wi liñ ci doon séentu am nañ ci lu kawe njot. Ñaan Yàlla mu fayal nu la, Yàlla bàyyi la ak sam xel ba yéene yi nga am ngir liggéeyal réew mi nga def ko te lépp ànd ak sago. Mbokk mi da doon wax lu tax suñu réew Afrique yi yitte ji ñu war a jox énergie renouvelable joxuñu ko. Waaw, bismillah.
Ah, jërëjëf ci laaj bi. Xëy na wax li tax mën naa am du ma yomb, ndax du man maa cee dogal, waaye li tax ñu waroon coo dem mën naa koo wax, mooy li ma expliqué sànq, njariñ yi nga xamante ni si mën nañu koo jural. Waaye nag am na loo xam xëy na mën na ko justifier, mooy manque de moyen dana ko waral. Muy aussi boo xoolee fii ci Afrique, rawatina Sénégal, Afrique de l'Ouest, gisuma fi nga xam dañ fay produire, dañ fay fabriquer ay panneaux solaires. Kon dañuy dépendre, dañ koy jëndi, te ku ne xam ne installation yii nii da ngay dem génn xaalis wala mu jaaree ci subvention. Bu fekkee nag sa ay ndaw teelu leen tàggat ci lu mel noonu, ci technologie yi, yóbbu woo leen ñu sàkku ji xam-xam, dellu si woo leen, dooleel leen fii ci biir réew mi, toujours da ngay dépendre ci ñi nga xam ñoom ñoo koy def. Kon jàpp naa ne loolu bokk na ci liy waral frein bi tax ñii nii jubóowuñ loolu ci wàllum énergie renouvelable.
Ndax jàpp nga ni Senelec jagoo gi mu jagoo wàllu courant ci Sénégal, ndax loolu intérêt Sénégal la?
Intérêt Sénégal la, du intérêt Sénégal. Bu ñuy wax ci intérêt, dañ naan comme moo fi nekkal Sénégal, lu mu def dañuy jàpp ne da koy def ngir Sénégal. Waaye bu ñu naan du intérêt Sénégal nag, dañuy gis ni Sénégal mën naa am njariñ bu romb Senelec, te le fait que Senelec nekk fi xëy na moo tax mënuñoo def loola. Kon bu ñu xoolee ci côté boobu noonu, dañ naan du njariñu Sénégal, ndax tey war nañu mën a diversifier, yombal mbir mi ba bari na ñu mel ni Senelec ci monde bi. Senelec nekkul Espagne, Senelec nekkul France, nekkul ci yeneen réew yi, te muy France di Sénégal, fu mu mën a doon, dañoo diversifier mbir mi ba képp koo xamante ni am nga doole ji, am nga xam-xam bi, te fas nga yéene liggéey ci domaine boobu, ñu bàyyi la nga mën a liggéey. Boo liggéeyee nag, fu concurrence am rek, bu dee concurrence bu loyal, njëg yi dina wàññeeku, qualité bi dina yokk, askan dañ ci gën a gis seen bopp.
Ndax énergie nucléaire bokk na ci énergie renouvelable?
Énergie nucléaire du ñu ko boole ci énergie renouvelable, ndax bokk na ci énergie yi nga xam ñoo dàq contaminé, te bépp énergie buy contaminé di yàq li nga xam mooy keew gi ak alam bi, dañ koy tege de côté, donte bokk na ci nga xam si yi ëpp doole la fële ca France.
Mu ni énergie bi nga xam ne mooy jóge ci jant bi, ñaata la ci Sénégal di perte ak ñaata la ci Sénégal di jariñoo?
Li ci Sénégal di perte boobaa, dama koy xayma xëy na ci superficie bi Sénégal yor. Buñ ko xaymaa foofa, mën nañoo jàpp ni mën naa nekk ci lu toll ci 7 millions de téra gigawatt, 7 millions de térawatt heure par jour, bu fekkee mën nañ koo xayma ci li nga xam mooy superficie bi par rapport ak fii technologie toll. Bu fekkee nag lu mu ci gagné la, li mu ci gagné, li mu ci installé kese la ci mën a gagné, mooy fii nga xam mooy la peut-être mën naa ne 30 % fi mu toll, muy 600, moins de 600 mégawatts yi. Loolu mooy li nga xam moom la ciy gagné, te loolu mi ngi représenté peut-être moins de 13 % ci production bi nga xam moom la Sénégal di def.
Ban jumtukaay mooy bi nga xam ni moo gën a gaaw ci courant?
Moo gën a gaaw ci joxe ko wala ci consommer ko? Bu dee yi gën a gaaw ci joxe ko, donc courant moom bépp source boo teg rek vitesse bi benn la. Xëy na la koy waral moo bokkul. Tey mi ngi mel ni nga ne boo taalee oto, pneu yi ban moo ci gën a gaaw? Tant que même puissance moo leen jox ñoom ñaar, ñoom ñaar ñooy dawandoo. Kon énergie aussi noonu la, source yi xëy na ñoo wute, bii day nekk thermique, bii nekk leneen, bii nekk leneen, waaye gaawaay gi mën naa ne presque même vitesse bi la, parce que ñoom ñëpp ñooy bu xësee ba dugg ci fil gi.
Wan yoon la ñuy jaar ba mën a sakkanal suñ courant, maanaam li ñuy dépensé ci courant, nuy mën a am courant te liñ ciy dépensé ci xaalis du bari?
Ngir mën a am courant bu doy te doo ci dépenser lu bari, mooy li ma wax sànq, mooy faaw ñu jublu ci lii di énergie renouvelable, ndax dafa nekk sunu moomeel, sunu borom moo ñu ko jagleel. Comme ni ma ko waxee sànq, bu ñu gëstoo, jàngi ba saytu ba gis ni xam-xam bi bu fiable la, te Yàlla dogal am nañ jant bu doy, am nañ ngelaw lu doy, am nañ espace bu doy, te soxla nañu ko. Kon jàpp naa ne def ko dina tax ñu gën a moom suñu bopp, dana tax ñu gën a indépendant, waaye dina tax mu gën a yomb.
Courant bi fii ci Sénégal, lan moo tax mu jafe te Sénégal am pétrole, am gaz, courant war a mën a yomb ba noppi jafe loolu, lu ko waral?
Jafe courant bu Sénégal dafa pàcc yi ko composé dafa bari, ndax pétrole xëy na nee nañ am na fi, gaz am na fi, ak yeneen ak yeneen. Waaye bu ñu fàtte ni boobu commencé guñ di ko exploité ci li nga xam si mooy sunu énergie bi ñuy utiliser ñun. Loolu la ciy génne fi mu toll nii, fekkee ma ngay génn ci njaay la jëm, wala ñu commencé di tester pour raffiner ko, pour mën a xool naka lañ ko consommer, waaye commencé guñ ko utiliser. Donc yeneen pétrole yi nga xam si moo fiy nekk, yoon lu ñuy jëggaani bitim réew la. Centrale yi nga xam mooy li fi nekk aussi, mooy li ma la wax, Senelec donte mooy entreprise bi fi nekk, bu leen fàtte ni Senelec moomul lépp. Mën naa ni 48 % plus ou moins moom la moom ci production bii am fii ci Sénégal, moomul lépp. Kon mënut a dogal à 100 % ci li fi am. Bu dee centrale solaire yi, bu ci moomee ñett la ci moom, bu dee ci lee lim ci moom lépp matul loolu. Moo tax ma ni kon Senelec aussi am na ay jafe-jafe pour mën a wax li nga xam moom la bëgg, wala pour mën a fournir énergie bi nga xam moom la Sénégalais yi soxla.
Courant nan lañ ko mën a jëlee ci géej gi?
Nan lañ ko?
Nan lañ mën a jëlee ci géej gi courant?
Courant ci géej gi?
Waaw.
Ci mouvement yi vague yi, mooy nu ñu koy waxee sax, ci mouvement yi vague yi def, wala ca biir suuf, ci biir boo duggee ba mu xóot ca ndox ma, xam nga foofa day am li ñuy wax benn pression bu fa am, te le fait que ngelaw di am, day am ay mouvement yu muy def ci biir foofa nag, fa nga ñëw nga teg fa ay pale. Pale yooyu nag, mouvement yi moom lay profité ñu mën koo transformer en énergie.
Ndax solaire yi nga xam ne ñi ngi koy liggéeyee bitim réew, ndax mën naa dox fii ci Sénégal?
Waaw, mën naa dox fii Sénégal, ndax solaire yi ñu fi utilisé yëpp bitim réew la ñu ko defaree. Sénégal commencé woon na defar solaire, waaye mujjul sori. Benn entreprise bu tuddoon SPEC amoon na fii Sénégal, Dakar, waaye le fait coût de production bi mu doon génne dafa cheroon cher nga xamante ni si day gën a yomb ci yow nga dem ba Espagne jënd fa panneau yi, importer ko, installé ko. Prix boobu yëpp mooy gën a yomb prix bi nga koy jëndee fii ci entreprise bi nekk Sénégal, ndax xam ne dafa manqué woon accompagnement. Waaye panneau yu jóge bitim réew di ñëw yëpp ba fi mën a nekk, ndax fépp ci Sénégal am na ensoleillement bu doy, am na jant bu doy. Waaye bu ñu fàtte ni condition standard yi ma expliqué woon sànq daf ciy joué. Fee dañ koy wax à 25 degré, 1000 watts par mètre carré. Bu fekkee da ngaa ñëw fii nag, nga dem fu mel ni Tamba wala feneen, nga xam 44 degré wala 45 degré, faaw li nga xam mooy condition yi nga xam si moom la fabricant boo xoon du ko respecté, wala boog puissance bi wala efficience bi dina wàññeeku.
Ndax yoon day tere ku wut énergie solaire sa kër?
Ndax?
Yoon ndax day tere ku wut énergie solaire sa kër?
Déedéet, yoon mus ta tere loolu. Bi loi Sénégal de loi ba léegi, Sénégal mus ta aaye ku utiliser installation solaire sa biir kër, wala solaire wala thermique wala bépp xeetu énergie renouvelable. Ku ne am nga droit installer ko sa kër di ko consommer. Dafa am lu ñuy aaye, mooy ma am sama kër, nga dend ak man, ma installer sama kër ba mu des, ma jël yow di la ko jaay. Loolu la ñuy aaye. Waaye man sama puissance bopp, yoon may na ma ma romb ko ba mu àgg 110 %. Nga xam bu fekkee 100 laa soxla, mën naa jël ba 110 pour man sama propre consommation. Waaye amu droit di brancher sama dëkkandoo bi naan dama koy jaay wala dama koy defal ay distribution.
Ndax biodiesel Mën naa weccee diesel bio? Mu ne ndax biodiesel mën naa weccee diesel?
Mën na ko, donte anam yi ñoo bokkul. Xëy na bii day gën a laaj liggéey, day gën a laaj aussi temps, waaye source d'énergie yëpp mën nañoo remplacer wante. Yëpp mën nañoo remplacer wante, mais nag ça dépend ca zone bi ñu koy defee. Ndax comme ni ma waxee sànq, tey boo ne woon capacité bi Sénégal am ci ensoleillement di plus de 3000 heures par an, moom nga bëgg a imposer même panneau bi par exemple, wala même installation fële ca Allemagne, nga xam xëy na ay 1900 moo fa am, kon jafe-jafe day am. Waaye quant à matériel bi en tant que tel, mën na nekk fu ci nekk, seulement que efficience bi wala efficacité bi mooy wàññeeku.
Moteuru diesel yi nag, loo xam ci seeni mujj ëllëg?
Moteuru diesel yi seen ëllëg jeexagul nag, surtout bu dee fii ci Afrique. Bu dee fii ci Afrique moom jeexagul, ndax xëy na tëgguñ technologie yoo xamante ni si dina ko mën a jële à 100 %. Kon lañ ca mën rek mooy di indi yële ñuy dem ndànk-ndànk ba keroog ñuy am une autonomie, ba keroog ñuy am une indépendance énergétique, ñu mën leen a jël nag soog leen jëmale beneen côté. Waaye jeexalaguñ de, ñu ngi fi de.
Charger téléphone wala ordinateur wala seetaan télé, ndax loolu dana yóbbu courant bu baree baree bari?
Bépp appareil boo chargé dina yóbbu courant. Résistance sax, même chargeur bi nga teg nii te chargé wul, mi ngi yóbbu courant. Rallonge yi ngeen am ca kër ya, nga branché ko, lampe bi tàkk, mi ngi yóbbu courant. Boo xoolee tey seen facture courant bu ñëwee, boo day xayma, mën naa ni 10 ak 15% yépp, 15% bi lépp loolu moo koy waral. Mooy télé bi nga xam ne dañ ko mettre en veille, fayuñu ko ba mu àgg, wala rallonge bi nga xam ne fayuñu ko ba mu àgg. Yooyu yëpp nag day consommer, bu ci nekk day consommer ndànk-ndànk. Yooyu yëpp boo ko totalee, sa facture boo xoolee mooy nekk 15%. Waaye bu ñuy wax consommation bu am doole dëgg-dëgg, bu dee ci kër yi la, du télé, du lampe, du ventilo. Yi nga xam si mooy consommation yi gën a mag, fer à repasser ci la bokk, donte xëy na bureau ba di yàgg, micro-ondes ak climatiseur.
Waa léegi nag, lan moo tax ba léegi mun ñoo jëfandikoo courant jant bi ngir courant gën a mën a yomb ci réew mi?
Waaw, loolu nag damaa jàpp ni xëy na ñiy dogal lañ ko waroon laaj. Man nee naa lu mën a nekk la, ndax ci laa nekk te def naa ko. Def naa ko France, def naa ko Espagne, def naa ko Guinée, def naa ko Cap-Vert, def naa ko Sénégal. Sénégal bu fekkee ne mën naa ne tey bu ñu amoon 10 centrale wala 15 centrale, mën naa ne juróom-ñett wala 10 sama loxo dem na ca. Mën naa ni ña koy yor nii di ko exploité, bu fekkee ni 10 centrale la, juróom-benn ya ña koy yor maa leen formé. Kon xam naa ne lu mën a nekk la, ndax def naa ko fi, nekkul lu may làmbatu. Bu ñu bëggee ñoom te mu soxal leen, lu yomb la.
Lan moo waral maanaam dëkk yi nga xam ne dañoo am usine, lu waral ñoom usine bi day am courant waaye dëkk yi ñoom courant dafay manqué lool? Dëkk yi nga xam ne dañoo am usine, ab industrie, usine bi day am courant waaye dëkk ba ci boppam day mel ni courant dañ ko dul am ñoom.
Waaw, ndax xam nga kii ñoo bokkul, critères yi ñoo bokkul ak niñ ko sampee. Ndax usine kenn tegu ko fi ngir lu neex askan bi ci benn côté. Ka ko fi teg da ko fay teg ngir am koom, day ñëw ngir gañab xaalis. Kooku day am investissement bu doy. Bu ñëwee day signé ak Senelec. Senelec daa am obligation di ko garantiral li nga xam si mooy lim signé ak moom. Askan bi tey boo leen coupé, tey boo man sama kër boo ma coupé courant, du ma dem Senelec di ko fay ko nag da nga maa coupé courant. Waaye boo coupé industrie ba dana tax nga may coupé, parce que sama production yaa ngi koy arrêté. Tey xëy na damaa amoon ay clients, waroon na maa produire 1000 pots wala waroon naa produire moo xam saabu la, moo xam boisson, lu mu mën a doon. Tey caa tax ba defuma loolu. Loolu kan moo koy fay? Kon boobaa dañuy xool ñi nga xamante ni si dégâts yi ci lay gën a néewe, donte dégâts la toujours, parce que coupé nit rek dégâts la. Ndax boo gisee batterie ñu gën ko dugal ci énergie solaire mooy pour garantir une continuité de service. Parce que bu ñu fàtte ni coupure courant mën naa faat bakkan. Du coupure moo lay faat nii directement, waaye am na ñu nekk ci hôpital yi, énergie ba leen samp, loolu moo tax ñu continuer ba léegi des ci seen bakkan. Donc bu coupure amee nag ba mbir ma doxatul, loolu mën naa yóbbu seen bakkan. Moo tax continuité de service obligation la, surtout fii ci Senelec, ndax moo gérer li nga xam si mooy transport, moo gérer li nga xamante ni si mooy distribution, moo gérer li nga xamante ni si mooy production, donte am na ay parties privées yoo nga xamante ni si mi ngi liggéey ak ñoom ci côté production.
Ngir nit am courant bu doy doy ci biir këram, ci ban prix la ko mën a amee ba nga xam ni moom du aajowoo courant Senelec yi, moom day am courant boppam rek?
Bu dee fii ci Sénégal, bi ci ëpp doole mooy solaire. Bu la neexee def éolien, parce que am na éolien yu ndaw. Bu la neexee def fa système de stockage batterie. Bu fekkee ni ci àll bi la, suñu borom dogal nga am ay moyens, Ba mën a gas dafa lu mel ni biomasse tamit mën naa jàll. Waaye bu dee ci Sénégal moom, bi ci gën a fës, bi ñu ci gën a xam te mu nekk bu ni fàng moom, solaire bi la. Te boo ci def bu la neexee, ça dépend nag fa sa dayo poste toll. Boo ko mënee soxloo Senelec, ndax Senelec dañ koy liggéeyal moom. Kon ku ko mën ngaa liggéeyal sa bopp.
Jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax ci leeral yu am solo yi nga xamante ni indil nga ñu ko. Mu mel ni kon loolu moo fi jotoon a daje ci ay laaj. Ñi ñaan sunu borom fayal nu la ngën gi fay. Ñuy fàttali mbokk yi bu baax a baax ni incha allahu taala li des ci programme bis bi suba, incha allahu taala, fas nañu yéene ànd ak sëñ Cheikhouna moom sëñ Baara Mbacké Fadilu. Ginnaaw su mu war a waxtaane ak tarixatul muridi wala alamul islamiyya, diggante yoonu murid ak réewi jullit ñi, di tomb bu am solo. Bu ginnaaw suba nga xam ni ci alxames ji ci la ñuy tëj jotaay bi itam, Serigne Cheikhouna Joxaane bàyyi ko Touba moo ñuy waxtaanal ci yàq alal yi nga xam ne ni mi ngi nekk ci sunu xew yi, ban gis-gis la ak ban taxaw seetlu la ci am. Mooy tombe itam ñu war a yëkkati jotaay bi incha allahu taala. Kon ñu ngi sant bu baax di wax tey waxtaan wi Darou Mouhty FM daf koy def en direct, te bu 10 heures jotee itam daf koy tegaat. Ñoo ngi koy jàllale ni en direct, te bu subaa ci 10 heures dañ koy tegaat. Rajo yi nekk diggante Touba ak Darou Mouhty yëpp dañ koy jàllale, ni ki Touba Mbacké FM, ni ki Lamp Fall FM, ni ki Walf Fadjri, ni ki Zik FM, ni ki ak rajo yi fi nekk yëpp. Wàllu ci télévision yi ba tey, Touba TV ak Lamp Fall TV, ñoom ñëpp dañuy jàllale waxtaan wi. Bu dee ci wàllu internet bi bari na site yoo xamante ni ku ca topp incha allahu taala di nga ci mën a jot waxtaan wi. Kon ñi ngi lay sant bu baax, di la jaajëfal, di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu fayal nu la ngeen gi fay. Loolu lañ amoon ci ay laaj yu jëmoon ci waxtaan wi. Liñ soxla woon a xam ci énergie solaire indil nga ñu ko. Kon ñu ngi lay ñaanal tawfiq ak taysir. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
البسر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.